Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki groupe Daara Mag ñi wa Ahlu Sunnah wal Jamaa, seen mbokk Mouhamadou Amine Sall ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara. Vidéo bi ñu dugal muy waa ji def taarif bi ci Mor Gueye, te ñu bari xam ko ci Mourtada Gueye, ak yi mu wax ci moom. Li tax ma dugal ko, damay moytoo dugal wala nettali la li Mor Gueye wax, li Mourtada Gueye wax. Maanaam kon bu ngeen déggee lii wax ji, bu ngeen ko déggee, ngeen dégg ci la nga xam ne si moom la wax. Xam nga nit léeg-léeg mu wax dara, nga teg wax ja, nga nettali wax ja, waaye léeg-léeg nga nekk nettali réaction bi, ni réaction bi rek moom laa leen di wan, waaye ñemewuma leen a tuddal modd saaga yi nga xam ni saaga na ko Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wax yu ñaaw yi ma dé yi nga xam si teg naa bët Mor Gueye teg ko ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Dégg naa nit wax lu ne, daanaa ko gis ci téere yi, mais musuma gis lu mel ne li Mourtada Gueye bi wax Cheikh na Ahmad Tidiane. Te it maa ko yar, waaye yooyu wax xaw ma ni woon ni Mor Gueye xam na yooyu ma du wax. Ma yaakaar ni rek li Alquran waxoon ni wa inna shayatina yuuxuna ila awliyaihim li yujaadilukum, seytaane day dikk di déey ay nitam pour ñu di leen ko songe. Man loolu laa jàpp. Ah, waaye nag man day naru jublu moo woon ci moom lii mu def nii. Man mi nga xam si maa ko yar, papaam sëñ Moussa Gueye, du ma fàtte mukk yoor yoor gamu jàppe ci loxoom ak saagam kartaabalam bu ñuul ba mu yore, ak taxawaayam bu jekk ba, ak yar ga ak teggin ga, toog ci sama saal muy lu tuuti moom Mourtada Gueye. Mu ni ma: sama doom ji njàng laa bëgg ci moom, te yow yaa ma ci doy, yow yaa ma ci doy, ndax ñun yaakaarul ku dul sëñ Alioune ba sa maam. Sëñ Alioune ba la ñuy jaare, jaar ci Seydi Hadj Malick ba àgg ci Cheikh na Ahmad Tidiane ba àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sama doom ji yow yaa ma ci doy. Ah, ni ma sëñ Lamin Moor mii ay yaxam laa la laaj, ay yaxam laa la laaj, ay yaxam laa la laaj. Mooy lan baat bi? Lu tax mag ñi daan ko wax mooy jox gii nga ma la ko jox, fosuma yéene jëlaat ko lu dul nga ni ma diwkat faatu na, mi ngi nii. Yàlla dimbale na ko, dimbale ma ba ni mu génn àddina mi ngi ci samay loxo. Bàyyi Moussa Gueye ba ni mu génn àddina, Mourtada Gueye mi ngi ci samay loxo. Kon nam ma ko joxe woon nanguwu ko ba ni mu génne àddina. Ba mu génnee àddina ay nijaayam, ñoom sëñ Modou ak yaayam ak maanaam nijaay yépp dañoo àndandoo feddiliwaat kóllëre googu nga xam si moom la bàyyam waxoon moom sëñ Moussa Gueye, feddiliwaatal ma ko. Mor Gueye continuer bi nga xam ne si mokkal na alquran, ba mokkale alquran ca nañ ko war a mokkale, tari ko, taxul ñu bàyyi ko. Mboolem téere yi nga xam ne si moom la ñuy jàng fii ci réew mi, ca ni ko jàng, jàngal naa ko, dugal ko ci suñu institut bi. Waaw, dugal ko ci suñu institut bi, muy jàng ci institut ba, ma di ko jàngal ci kër gi. Nga xam ne si bugguma xam-xam ba ñuy jàng ci école ba rëcc ko, bugguma li nga xam si moom la ñuy jàng ci réew mi rëcc ko. Moo tax am na ñoo xam ni bu ñu saagaa Cheikh Ahmad Tidiane du leen wàññi dara, parce que liñ saaga xamuñu lan la. Ndax Alxuraan dafa ni wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Maanaam am na ñoo xam ne bu ñu saagaa Cheikh Ahmad Tidiane du leen wàññi dara, parce que liñ saaga xamuñu ko. Nga Sëriñ Abbas dafa am benn ko rakkam di taalibeem, góor gi Lamin Wàdd, dafa dem Màkk ba ñëw, ni ko: man sëriñ bi, man dem naa Màkk ba ñëw, waaye julliwuma fa mbooloo. Mu ni ko: lu tax? Mu ni ko: ñooñu dañoo bañ Cheikh Ahmad Tidiane. Sëriñ Abbas ni ko: déedéet, ñooñu bañ ñu Cheikh Ahmad Tidiane, ñooñu dañ leen a wax ni am na benn waay bu nekk ca soowu jant day bokkaale loo nit ñi ak Yàlla, Turam la ñuy tudd, moom la ñuy jaamu, mu di leen jox ay tur yu bokkut ak tur Yàlla yi, di leen bokkaale loog Yàlla. Kooku moo ñooñu, kooku lañ bañ. Waaye est-ce que kooku Cheikh Ahmad Tidiane? Ñoom ki ñuy wax Ahmad Tidiane di tudd, nee nañ ma nga dëkk soowu jant, waaye melokaan yiñ ko bañee nekkul Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ñoom lañ bañ xamuñu ko. Mor Gueye nag moom li muy saaga ak bañ da koo xam. Maamam Youssou Ndiaye moo doon muqaddamu sëñ Aline Ba. Sëñ Aline Ba moo jële ci Sidi Hadji Malick, indi jox maamam Youssou Ndiaye yëpp, mu nekkal ko Mbajaar Ndiaye. Mboolem kuy bokkam, mboolem bokkam yëpp ñi tënku ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, jaarale ko ci kër sëñ Aline Ba. Sëñ Aline Ba jaar ak ñoom, jàpp ci seen loxo, yóbbu ci Sidi Hadji Malick. Sidi Hadji Malick teg leen ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaye nag man barki démb rek maa ngi xalaat, parce que man dama ni woon Mourtada Gueye ay waxam dama koy dégg rek, mais nag wax dëgg musuma dégg lu mu wax, te ànd ak dama ko doon xaw a moytu ci, dama doon moytu di dégg ay waxam. Mais lii mu wax nii dégg naa ca mboolem loo xam ne si mës na ko wax ci dégguma ko. Waaw, ci ay wax yu ñaaw, maanaam tudd Cheikh na Ahmad Tidiane, jëfandikoo ay baat yoo xam ne si kenn du ko jëfandikoo sax ci ab yéeféer. Waaw, loolu nag amatul. Man sama kóllëre rek moom mi ngi soog a dagg, maanaam daggoon na bu yàgg, mais yëguma ko woon. Maa ngi soog a yëg ni sama mbokkook Mor Gueye, Mourtada Gueye dagg na. Maa ngi koy soog a yëg. Maa ngi soog a yëg ni sama kóllëre rek moom dagg na. Te it sëñ Moussa Gueye ma ni woon ay yaxam laa la laaj, buñ dajee yomal xiyaam, ma ni ko woon aw ma yax, aw damaa yax yu ma la jox laa amul, parce que ba nga fa jógee la ma war a def ma def ko ci moom yëpp. Saaga na Cheikh na Ahmad Tidiane. Te it ak fu mu mën a jëmit, bu xaw ma dana tuubi, xaw ma du tuubi, waaye bu fekkente ni nii la continuer, ci kéeféer lay dee, te ci alkan lay nekk. Te it képp koo xam ni si maanaam yaa ngi nekk ab taalibe Tijaan di wax ak moom, xamal ni feebar bi nekk ci moom, jàngoro bi nekk ci moom ci bañ Cheikh Ahmad Tidiane dañ la ko wàll, donte da ngaa nekk ab taalibe Tijaan, donte da ngaa nekk mbokkum Cheikh Ahmad Tidiane, ku mel ne Mor Gueye. Kon li ñuy wax mooy, li ñuy jëkke mooy ci ay mbokki bokk boppam ca Mbajaar. Bu ñu jàppee ni Mor Gueye seen mbokk la, nekkatul mbokk. Buñ ko jàppee deret, nekkatul deret, parce que bañ na nit Yàlla. Te Yàlla moo waxoon ni man aada li waliyan min awliyai faqad aadantuhu bi xarbi. Ku ma noonoo leeg benn waliyu ci samay waliyu, maa ngi koy dëkk ab xeex. Te it ñi doon def ak moom débat bépp, amul benn taalibi Tijaan boo xam ne si amati nga sañ-sañ ci ndigalal tariqa bi ngay seqanteeg moom débat xam-xam. Maanaam bu kenn seqanteeg moom débat, bu benn taalibi Tijaan, parce que nag boo seqeeg moom débat, ku mel nii nga seq ak moom débat, lu mu ci wax Cheikh Ahmed Tidiane yéen a koy bokk. Parce que Xalifa Mbuub mi mu doon waxanteel, Xalifa Mbuub xamul woon ni buy waxanteeg moom wax yu ñaaw yi dana ko wax Cheikh Ahmed Tidiane. Nekkul Xalifa Mbuub du ko dëkk ci yooyu wax. Xalifa Mbuub li mu jàppoon rek mooy xam-xam lay wax, muy génnee xam-xam. Comme dem nañ ba xam nañ ni yey nañ ko, mu bëgg lu naqari Xalifa Mbuub te amu ko ci xam-xam, mu ni na ko jëm. Nan la koy jëme? Mooy saaga Cheikh Ahmed Tidiane bi yii moo du saaga yu rëy. Muy loo xam ni si Tijaan yëpp war nañ cee bàyyi xel. Maanaam Ibnu Mayaba ma nga xam ne si moo taalifoon di xas Cheikh Ahmad Tidiane ba sëñ Xalifa Ñas di ko tontu ci aljuyushu tulla bil murhafatil quta. Ibnu Mayaba àggul fii Mor Gueye àgg, àggul fii Mor Gueye àgg. Abubakar Jabir Jazair wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane, àggul fii Mor Gueye wax. Li tax ma leen di wax ni ba tey, maanaam benn taalibi Tijaan bu toog ak Mor Gueye, wala nga seq ak moom débat xam-xam, wala nga bokk ak moom kër, wala nga bokk ak moom lekk, wala nga bokk ak moom maanaam oto sax, ku mënoon bañ ko bokk ak moom moo gën.
Même bokk mu avion wóorul. Dama ci nettali benn xissa. Damaa mës a am Minhajul Muslim bi nga xam si Aboubacar Jabir Jazair moo ko taalif. Minhajul Muslim bi ngeen xam, dama ko mës a yore. Mu ñëw toog ak Sëriñ Abbas, mu ne: "Ban téere nga yore?" Ma ne ko: "Minhajul Muslim." Ma ne ko: "Ku ñoom Aboubacar Jabir Jazair moo ko taalif." Sëriñ Abbas di xool ba mujj mu ne ma: "Yow, sa téere bi dafa am maanaa. Kii daal bàyyee ma ko, dama ciy xool parce que daal téere bu am maanaa la." Waaye may itam ci waxu xale la rek, bu ma yëgoon sax du ma ko wax. Ma ne ko: "Ma papa de, kii am na téere bu mu taalif, la mu wax ci Cheikh Ahmed Tidiane, wax na ci ay wax yu ñaaw." Ma gis Sëñ Abbas ni pat, ma jóg dem. Keroog damaa toog ba xaaju guddi, ay boori minuit, 1 heure, ñu woo ni ma: "Kaay wuy, kaay wuy Sëñ Abbas." Ba ma ñëwee, maa ngi ko fekk ca biir néegam, téere Minhajul Muslim maa ngi ko tege nee. Ma ñëw, mu ni ma: "Amad Lamin daal, sa téere bi laa bëgg nga xam foo jëm ak moom. Man Minhajul Muslim ñemewuma fanaan ak moom ci néeg." Mu ne naam, fiq lay wax, waaye gannaaw ki ko taalif am na dëgër bopp ak texee di gu mel ba àgg ci dal ci kaw Cheikh Ahmed Tidiane, bay wax ci ay wax yu ñaaw, man ñemewuma fanaan ak téere bi ci néeg bi. Amad Lamin, yóbbul, demal xamal foo jëm ak sa téere. Mu ni ma tafsir, sama tafsir manaar bi, sama tafsir ama amoon tafsir manaar, nee na am ca lu mu doon wax Cheikh Ahmed Tidiane. Bugguma sànni téere, ma daal di xotti ñeenti pages yi nga xam ne ñoo ko wër. Ba mujj mënutuma des ak téere bi, dama ko xaw ma sax fan la ci maanaam nii la ma ko nettalee. Kon nag xoolal, sëñ Abbas ñemewul a fanaanoog Minhajul Muslim bi Aboubacar Jabir Jazair taalif, ndax am na lu mu mës a wax ci Cheikh Ahmed Tidiane. Ànd ak loolu sax man gisuma ko de, dama ko dégg. Maa dañu Aboubacar Jazair am na lu wax Cheikh Ahmed Tidiane, na ma ko dégg laa ko waxee sëñ Abbas. Sëñ Abbas nag gisul sax téere ba, laajuma ci ban téere la, waaye nee na comme ki taalif Minhajul Muslim am na lu mu wax ci Cheikh Ahmed Tidiane, moom ñemewul ak fanaanoog Minhajul Muslim ci benn néeg. Kon fanaan ak Mourtada Gueye ci néeg wóorul, bokk ak moom lekk wóorul, parce que am na loo am na bañ nit Yàlla goo xam ne si poson la buy wàlle. Waaw, poson la buy wàlle. Léegi nag li sëñ Abbas waxoon ni: "In xadaa jaahilun yuaanidu qawli xallihi wa tariqa fiha aljazaau." Am na loo xam ne si buñ ca àggee dañ koy bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye daal man daal maa ngi seedeloo di ñaan taalibe Tijaan yëpp, kenn ku nekk wax loolu ni lii mu ñu naqaree, Yàlla na naqaree noonu Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, lii mu ñu nii mu ñu naqaree, Yàlla na naqaree noonu Cheikh Ahmed Tidiane. Te ànd ak parce que xam na ni munta wax ci xam-xam loo xam ne si lu ñu féete kaw la. Dem nañ ba ay moroomam ñi nga xam ne si ñoo ko féete dufa gannaaw, maanaam ñoo ko mujj ci daara ji, dem nañ ba ñemeetu leen ci wàllu débat, xamatul lu muy wax, mun na leen di jëm. Loolu nag musiba la boo xam ne si ci kawam lay jëm. Waaye nag alhamdulillahi rabbi alamin, fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Bu fekkente ni nag ku mel na Mourtada Gueye bañ na, am na ñoo xam ne si ñoo nekkoon ak moom ci daara ji bañuñu, am na ñu ko mujj gannaaw bañuñu. Te it da nga gis maanaam ci li xew léegi, parce que orange yi nga xam ne si moom lañu doon jaay, da gis ñu toog ba ci àgg am orange yoo xam ne dañ ciy pikiir deretu sida, parce que loolu dañ koy gis. Maanaam Boubacar Diop Abidjan am na ci firnde. Dem naa Abidjan, guddi ga ma fa njëkk a fanaane, mook Pape Seck ak Boubacar Diop dem jënd ay fruits. Bañ dikkee, orange dañ jënd, am na ci yoo xam dañ ciy pikiir deretu sida. Nga gis ñëwan la fi ñu ko pikiir ak yëpp. Du tax ñu sànni orange yëpp, mais nag kon li leer mooy kon nañ taal lamp yi bañ xàmmee orange yi ñu pikiir deretu sida ak orange yi ñu ko pikiir. Loolu mooy kon xale yi nga xam ne si xam nga ka doon bay orange bayaale wu ca pikiir sida ba, kon gannaaw ga dañ ko ci def. Loolu mooy mas mooy ñoom Mourtada Gaye mii bañ koy defar ak di ko jëmbat, di def ci moom xam-xam, maanaam lu sell lañ ci la fi jële. Ba mu demee nag lañ pikiir ci moom deretu sida, comme ni ko waa bitim réew di ko pikiir ci orange yooyu, ñu koy moytuloo nit ñi. Waaye nag Kon moo tax ñu war a taal lamp yi di leer, parce que leeral nit, borom xam-xam yi nañ jóg di wax, sëriñ si nañu leeral. Bu ko defee ñu mel nii luñ yàq ñoom ñu defar ko. Mais bu fekkente ni muqaddam yi dañoo tëju seen néeg, kenn ku nekk booy wax ay waxu caaxaan ngay wax, kenn ku nekk booy wax ay waxu xuraafaat ngay wax, wax yoo xam ne si lu yëkkati sa kër, lu yëkkati sa maam, lu yëkkati sa daraja. Ñii di wax dañuy gën a sànq xale yi, dañuy gën a sànq xale yi. Waaw, te école Serigne Abbas bi, école Serigne Abbas bi ñi ñoo fi jëmbat wahabiya. École Serigne Abbas bi, Serigne Abbas jubluwu ko ci woon, maanaam pour bañ xam-xam wahabiya moo taxoon mu tabax école bi. École bi, institut bii ci Louga, man maa tax ñu tabax ko, bokk naa ci. Parce que Serigne Abbas ci jamonoom, maanaam ba may toll ci war a bëgg a génn bitim réew, daf ma ni, àggaguma ci sax, daf ma ni yow de génn bii ñu génn di bitim jëm bitim réew, dugg naa ci ba pare day xamatu nu ma ci génn, waaye yow doo ci bokk. Ma ne ko waa pap, fu may jànge? Mu ni ma la ñuy jànge ca Arabie Saoudite, dinaa fi tabax école boo xam si la ñuy jànge ci Arabie Saoudite lañ fi jànge. Lii la wax. Far Yàlla do ko Yàlla def bi muy nekk di kër kër yi ba école bi tabax, fekk man sama njàng ci école bi weesu na. Waaw, maanaam jëlal na ma boppam, jàngalal ma boppam pour di préparer bu école bi ubbee. Far Yàlla dimbale ma, école bi dëgg ma fa sama tànk. Léegi nag li nga xam si moom la waxante woon ak roi Fahd, maanaam Xaalid la ci jëkk waxal, roi Xaalid. Xaalid dikk ko financement bañ defar kayit yépp, far mu génn àddina, ci roi Fahd la financement bi ñëwee. La nga xam ne si moom lañ tëraloon ba ñuy tëral programme bi, même ba ñuy tabaxee ba pare, man ak moom ak Samba Diagne, Cheikh Tidiane Gaye ñoo doon tëral programme bi ni nga xam moom lañ fi jàng. Ñu wax roi Fahd ni ko ñun liñ bëgg mooy misanier boo xam ne si ñun ñooy wut suñuy jàngalekat, ñooy wut suñu programme. Gannaaw gi roi Fahd bi mu dikkee indi loo xam ne si dafa dal suñ kaw ñun ñëpp, maanaam tuur nañ fi xaalis bi, indi seeni programme, indi affaire yombal lépp nuru lu yomb, ñi daal di leen di bàyyeeg yëpp. Waaw, ñi bàyyi leen ak yëpp. Loolu moom moo fi jëmbat xale yi gën di ñi nga di wax ci bokk ci wahaab yi ak dal ci kaw mag ñi yëpp, ci école Sëñ Abbas fii lañ leen tarbiya. Kooku nag gannaaw la goo xam ni seytaane moo ko gaw gannaawu Sëñ Abbas. Waaw, loolu moom bokk na ci ak ñoo xam ne si Yàlla moo leen nar a alak. Sëñ Abbas nag Yàlla dimbale ko ay doomi boppam, mu dimbali leen ba yàqute ga fay am bokkuñu si. Mais nag ku mel nii nag yàqoo nii ànd ak loolu lépp nag, Mourtada Gueye ba bi mu fiy jógee yàqoowul ci daara ji, yàqoowul ci école bi. Mooy moom ñi nga xam ne si ñooy yàqu soog a dem bokku ci ba bi muy dem mi ngi ànd ak pas, mi ngi nekk ak pas-pasu ku nekk ci daara. Waaye ba mu demee fee nag lañ ko yàq. Waaw, waaye daal na ngeen xam ni wax na ci Cheikh na Ahmad Tidiane loo xam ne si kenn kenn musu koo wax Cheikh Ahmad Tidiane. Saaga na ko ay saaga yoo xam ne si musuma dégg yooyu moo du saaga kenn di ko wax nit, musuma ko dégg. Te it xaw ma woon ni moddu saaga yu mel nii ku mel na Mor Gueye xam na ko, man xaw ma woon loolu. Kon nag bépp taalibi Tijaan boo xam ne si yaa ngi wax ak Mourtada Gueye, Mor Gueye, moo xam waxante ci xam-xam la, moo xam waxante ci àddina la, moo xam waxante gu mën a doon, xamal ni poson boobu nekk ci moom ci bañ seen Ahmad Tidiane, xas Cheikh Tidiane dana wàllu si ci yow. Tey taalibi Tijaan boo xam ne yaa ngi séq ak moom dara, doo dee ci tarixa bi. Kooku moom man maa xam loolu. Bépp taalibi Tijaan boo xam ne si moo xam mbokk nga, moo xam bu mën a doon, moo xam mbokk nga, moo xam xarit nga, moo xam zemin nga. Moo tax ñoom Mouhamed Kama ak ñoom ñi ñoom Cheikh Baye ñi nga xam ñoo daan débat ak ñoom, maa ngi leen di wax leen nañu arrêté bu ñu débatteeg moom, parce que ci ñoom lay jaar pour saaga saaga yu mel nii. Xalifa Mbuub xamu ko, xamewu ko woon nii. Xalifa Mbuub dafa ñëw pour wax xam-xam. Léegi ba mu demee ba nga xam ne si xalifa yey na ko, xamul lu mu amul lu muy wax, mu ni kon léegi na jéggi xalifa dem dal ci ko Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu nag Tidiane yëpp la laal, waaye nag moom moo ci ëppale, moom moo ci ëppale. Waaw, man ci sama wàllu bopp sax am na ci côté boo xam ne si maa ngi dinaa ci jéggalu, ndax mënoon naa ko def sama chauffeur Ba mu jàngee moo ko Alxuraan, mënoon naa ko dugal muy jàng métier chauffeur ba màgg ma def ko sama chauffeur. Mënoon naa ko def mu nekk ab menuisier métallique, mënoon naa ko def mu nekk menuisier bois, mënoon naa koo dugal ci leneen loo xam ne si du mel nii. Waaye nag luñ ci xam.